Ma jàkkaarloog moom, moom wax ju neex la kii.
Ah bon?
Déglu rek.
Moom moo wax ni ñemewoo jàkkaarloog moom.
Waaw, ñeme ma kaa jàkkaarloo, amul problème.
Ah bon?
All right, no problème.
Ok.
Ok, mais li may wax moom dina ko dégg, n'est-ce pas? Ay bët dégguñu.
Mais doo wax ak moom.
Mais ma ñëw, mais ma ñëw.
Doo wax ak moom.
Man dañ foo may expliquer rek yow.
Waaw.
Dégg mu dégg.
Waaw.
All right, ay noppa mooy dégg, ay bët déggul. Man du ma ragal, du ma tapet. Xam nga fa laa dëkk? Si taat tefes laa dëkk, doon lébu si ndey, doon lébu si baay. All right, kon kii bu nee dama kaa ragal wala damay am tuuti xof si moom, bu boobaa jour boobu laay bàyyi bëre.
Non, mu ngi nii taxaw ne da nga ko ragal.
Lu may ragal si?
Ñemewoo jàkkaarloog moom.
Waa kii, lu may ragal si moom?
Mais
Man laaj la benn affaire: kii lan la am te aw ma xam?
Wax ko ko.
Moom laay wax.
Laaj ko ko.
Mu ngi niw di ma dégg.
Non, laaj ko ko.
Boy Niang, yow lan nga am te aw ma xam?
Li ma am taamoo ko le premier nga xam, incha Allah.
Waaw, ba le premier, incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Li nga foog amul la, Boy Niang.
Man fooguma dara.
Bu ma la jàppee, xoolal fu ma neex ngay tëdd.
Dama yëkkati ba nga jàpp ba pare mu bëre.
Kon dinaa reer dem, xool, dama lay daan dem reer seen kër ñëwaat.
Xam boo jàppul doo bëre. Dama yëkkati ba nga jàpp ba pare ñu bëre.
Man amul problème, loo bëgg ñu dem si.
Boo jàppee ba onze ba téye ma ñu bëre. Non, yow da nekkul yaa may wax ma may mi.
Waaw, yow loolu yow la.
Man su ma bëggee wax man maay wax. Yow yaa Ok.
Waxal lu la neex. It's up to you. You know me? It's up to you. Lu la neex, talk too much. You know me? It's up to you. All right?